Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Babacar, sant Faye.
D'accord Babacar, tey ñu seet si leen gannaaw bi nga xamante ni jóge nañ ci tribunal bu Dakar ci ñeenti xale yooyu nga xam ne daal dinañ leen tëyandi ci kaawu Lissa Tine mi nga xam ne moo daal di dee 2019 ak léegi. Lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni moom moo xew?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu mbokku internet yëpp, di nuyu Sénégal, waaye di nuyu àdduna bi yëpp. Donc dogal bi xew tey wala boog lii xew nekk loo xam ne daa dolli rek njàqaare ci ñun askanu Bawol. Buñ nee Bawol nag, damay jàpp ne sax askanu Sénégal, ndax sénégalais bu nekk rek bu tolloo ci am yoon dafay soxla lool jot ci yoon. Donc jàpp naa ne wala yaakaar naa te gëm naa ne suñu rakk yi ñu arrêté tey, bu fekkee ne yoon dafa def liggéeyam ba mu mat sëkk, gëm naa ne dinañ dellusi ci suñu biir. Ndax wax dëgg li ñu def mooy laaj seen rakk joo xam ne dafa réer te réer bi am sabab. Donc li ñu def mooy tàllal loxo yoon ngir mu indi ay leeral ci Lissa Tine, ndax demam gi dafa am ay jaaruwaay. Donc yaakaaran naa ne nag loolu sañ-sañ la woon ci sénégalais bu nekk, bu gisee ne war na laaj yoon mu laaj yoon. Donc ñun nag ci loolu la ñu nekk tey ba yëg ne am nañ suñu ay rakk yu ñu jàpp. Donc ya ñu révélé yëpp ne mooy li xew, ñun du lu ñu mën a dëggal wax dëgg Yàlla. Donc comme nag yoon mi ngi fi, police wala gendarmerie, ñoom bu fekkee ñoo yore enquête buy firndeel ne xale yi ñoo def loolu, wala boog xale yi am na lu ñu laale ci xew-xew bu war a tax ñu arrêté leen. Donc yaakaar naa ne toll nañ ci mën koo xam, mais ñun wax dëgg xamaguñ ko ba léegi.
Maanaam ñu tegal leen preuve daal.
Ah bien sûr, parce que boo nee nit moo def lii wala nit dañ koy accuser lii, doon na baax lool am lu firndeel ne diw mii kat moo def lii. Waaw, bu boobaa xëy na nit ki mën njuumte dafay am, bu boobaa nga reconnaître ne diw dafa juum. Mais ba fii ñuy wax ak yéen, li ñu nangu te gëm ko te wóolu ko mooy suñu rakk yoo xam ne dañ doon laaj seen ak ak seen yelleef ci réew mi. Donc am jafe-jafe, seen rakk bu jigéen di Lissa Tine réer ci 6 at yoo xam ne nii ku mu mën di doon ku nekk ci réew mi, boo tëjoo sa néeg am doom wala nga xam lan mooy doom, boo toogee natte ñu sa bopp wala nga jàppe ñu sa bopp, di nga xam ne wax dëgg Yàlla li ñuy def pour man lu noobu la, laaj suñu doom fan la nekk. Ah soxna si, yow mii di ma laaj tey, sa ay bokk buñ la gisul woon, mais suñ la seetul, est-ce que mat nañu ay bokk? Suñu jéemul xam ci loo nekk, est-ce que ñooñu kon xam nañ li leen Yàlla boole woon ci kaw suuf? Donc loolu moo yëkkati ñëpp, loolu moo tax Bawol yëpp jóg créé benn collectif bu ñuy wax Bawol Debout. Donc Bawol Debout it wax dëgg Yàlla ci yoon la mës di tënku, te ba fii mu ne ci yoon lay tënku. Donc li ñu jàpp mooy dëkk bi ay institutions yu ñu dëgër ñu ngi fi. Li ñu jàpp mooy dëkk bi am na ci ñoo xam ne xëy na bu ñu attee ci yoon, bu ñu juumee sax dañoo xamul dëgg-dëgg li xew. Donc moo tax kon ñuy jël média yi di leen jaarale suñu ay kàddu ngir mu yegg fépp ba ñëpp xam ne ñun amuñu problème ak Sénégal, amuñu problème ak sénégalais yi. Benn sénégalais la ñu amal problème, wala boog benn sénégalais moom la ñu njort ne moo def problème ci suñu kaw. Donc ñu bëgg yoon atte ñoog moom. Bu fekkee ne Lissa Tine ci ay loxoom la nekk rek, waaye mu delloo ñu ko. Bu fekkee ne Lissa Tine nekkut ci ay loxoom, mais yoon na tracé ba xamal ñu ne Lissa Tine nekkut ci ay loxoom, fii la nekk. Parce que ñun ci li ñu papaam wax, gendarmerie moo localisé woon Lissa Tine ne ko téléphone am yi ci kër diw mii la fayee. Diw moomu bi ñu ko laajee mu ne effectivement moo Lissa Tine man maa ko woo ngir mu ñëw sama kër. Mais diw moomu nag, wolof yi dañuy wax ne cin fuqul bënul yax ba ca nekkan réer, kuñ koy laaj? Ah donte que yow yaay journaliste bi, mais man maa lay laaj, kan la ñuy laaj yax boobu?
Kawane.
Ah ki doon togg. Waaw, léegi ki doon togg la ñuy laaj yax bi nag.
Mais jàpp leen ne branlo dafa am ci biir yi.
Non, xam nga dañu jàpp ne loxo bu gudd wala loxo bu dëgër moom jalla jalaalu azakal kamal rek moo ko am. Donc lii niru loxo bu gudd mën na am, lu nekk mën na am. Mais gis nga dëgg, wallahi lazim, dëgg Yàllaa ko moom. Alxaqu min rabbikum, suñ boroom rek a amee dëgg. Donc lu waay nekk nag, bu dee tappale, bu dee leneen, bu la neexee nga góorgóorlu ba sëlëm nit ñi wala nga góorgóorlu ba muur bëti nit ñi duñ gis, mais Yàlla moom gis na dëgg.
Mais ñi nga xam ne ñoo yor dossier bi mu ngi avancé wala lan lañ leen wax exactement?
Ñu ngi am yaakaar ne dossier bi dina avancé. Mais nag arrestation yi ñu gis ci boy yi nii, wax dëgg Yàlla xaaruñu ko woon ci boy yi. Kiñ ko doon gën a xaare du boy yi. Donc foofu laa mën a yem ci lool. Ki ñu gën a xaar ñu arrêté ko, mais du xale yi.
Nekkutoon xale yi ngeen doon xaar?
Non, xaaru ñoo ñu arrêté xale yi. Donc ki ñu jàpp ne moom la ñu war a arrêté it, ñun xaaruñu woon ñu arrêté ko kese, mais dañu xaaran ñu arrêté ko mu wan ñu Lissa. Loolu la ñuy xaar ki si su Sénégal.
D'accord, ñu gis ne moom ay mbokkam génnoon nañ fi def point de presse aussi. Naka ngeen jàngatee kàddu yi nga xamante ni jotoon na génn foofu?
Donc kàddu yi ay bokkam wax nag, damaa jàpp ne sax yoon a ci war a xalaat.
Ci naka?
Ndax nit bu waxee waxaat, ay bokkam waxuñu ren dong.
Ok.
Donc man nag damaa bëggoon sax am xaritu médecin boo xam ne, wala boog sax bu mu doon sama xarit, waaye ab médecin rek bu aay lool, wax ma dëgg-dëgg ak nit bu wanee lañ set lu ko ci war a fekk. Waaw.
Lu ko ci war a fekk.
Waaw.
Bokkut ak ku daanu ci étage aussi.
Yooyu yëpp ay tees la yu doy waar yu neex, waaye daal dama ne Sénégal moom li olof yi wax ne wax bu dofee nopp yi koy dégg dañu war a wér. Ah, man de ñemewumaa woon na lañ set, te yow mii di ma interview may wax ak yow, soo wonan lañ set ma ñaaw ci yow njort. Donc loolu foofu laa ci mën a yem. La ca des nag ay bokkam li ñuy wax ñoom la engagé. Donc ñun Modou Yade personne intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy li dox suñu diggante ak moom. Ki war a dox suñu diggante it kooku la ñuy tàllal loxo ngir mu dox suñu diggante. Waaye jëmmi moom intéressé wuñu.
Mais yaakaar ngeen ne seen doom mu ngi ak sagoom fa mu nekk, mu ngi dund, est-ce que?
Waa, xam nga nag jaam moom toujours du ñàkk yaakaar ci boroomam.
Ouais.
Waaye xel mu toog di xalaat lu ne mën na ci ñëw nag. Waaw, parce que 6 at, même Lissa Tine bu doon bi muy dem ku àndut ak sagoom la, ñu xam ne kii dafa xelam nekkul ak moom sax, bu réeree 6 at am lu xel yi war a xalaat.
Ouais. Tàqali ko sagoom.
Mais nag suñ borom moom dogal na nit ku dund ci meneen réew wala ci yeneen jamono 10 at yoo xam ne gisoo ko gisu la. Donc kon bu ñu xalaatee loolu dañu mën a tey rek daal di bàyyi daal, mais yoon daal la ñuy xaar mu tracé wax ñu dëgg-dëgg li xew.
D'accord, ci côté maanaam bitim réew aussi yéen a ngi ciy def ay démarches sax bu xool ba xam aussi ndax mbir bu amee xel day ñaaw.
Waaw, mais xam nga ñu nit ay citoyen lañu. Dafa am li ma la wax léegi ci biir wax ji, ñun ay institution moo ñu tënk. Donc tey bu fekkee ne nit dafa dëkk ci réew mi ba réer, wala mu dëkk ci réew mi ba gisatuñ ko, njortu nañ ne am na moyen yoo xam ne réew mee ko war a déployer pour génne kooku wala pour wan ñu kooku, mais loolu du famille la war.
Def la.
Man de personnellement man li ma mën a wax mooy jàkkaarloog procureur de la république ne ko dañoo bëgg ndimbal ci yoon def liggéeyam ci suñu mbir. Li ñu mën jàkkaarloog ministre de la justice ne ko li ñu bëgg mooy nga activer say ndaw yoon def liggéeyam ci lii. Loolu rek la ñu mën, mais jëmmi man su ma bëggoon dem beneen réew fi mu ne sax yomb ma.
Yomb la.
Kon bu ma ci bëggee wëri nit dina jafe de.
D'accord, 2019 ak léegi xaw na yàgg tuuti, ndax am ngeen ay yaakaar ci état bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk?
Waa, bu baax, parce que ñu ngi gis nag ñuy régler yenn ci ay dossiers.
Ouais.
Donc yaakaar gi ñu amee itam te gis ñuy régler yenn ci ay dossiers moo tax jàpp biñ jàpp suñu rak yi xaw ñu jaaxal nag honnêtement. Looloo tax mu jaaxal ñu lool.
Mu jaaxal leen, ok.
Waaw, parce que ñun ci suñu biir gëm-gëm, buñ la nee réew mi ci jub jubbal jubbanti lay dox, nga toog concentré wu di xool ci loolu, dégg ne woo nañu caanaar ne ko kaay nga def ak ñun émission, jàpp nañ ko yóbbu ko kaso. Ah
Mais instant bi ak affaire bi fi mu toll depuis 6 ans, mbir maa ngi ci loxo yoon te ba tey amul benn résultat boo xam ne am na. Tey ji tamit ñu jàppaat seen ndaw, ana yan moyen ngeen fas yéene def pour mën a retrouver ki nga xam ne nag moom mooy Lissa ci seen pexe bopp?
non, maanaam retrouver lii sa ci suñuy ay pexe du suñu devoir.
Mais puisque affaire baa ngi ci loxo yoon depuis boobu ba tey yoon defu ci dara.
Waaw, mi ngi loxo yoon, mais gis nga lu ñuy tuddee yoon ci am réew, même bu normalut ëpp naa màbb. Dañuy ñaan rek yoon yàlla na bëtam gis liñ koy wan ñun.
Ñu koy won bay.
Ñun duñu mës a wax ne nañu wàcc yoon, duñu mës a wax ne bu yoon am, parce que dëkk bi lu ñuy woo ay yoon lu mu néew néew bu fi amut woon, yow mi est-ce que ni nga nekk à l'aise pour ñëw nii sax naan da ngay waxtaan ak ñun du mun nekk. Ñun xam nañu importance bi yoon am, xam nañu solo si yoon am ci ab dëkk, moo tax ñu organiser wu. Yaakaar naa li ñuy jël di ko waxtaane ci penc yi, di ko waxtaane ci marché yi, di ko waxtaane fépp. Ñun ñu ne ñun li ñu amal importance mooy ñu waxtaane ko ci tribunaux yi. Yaakaar naa kon ñun yoon la ñuy bëgg mu def yoon. Loolu kese mooy suñu bëgg-bëgg. La res nag Bawol yëpp booloo nañu, boole nañ seen ay doole. Donc am naam tiit bu baax a baax a baax a baax a baax ci wax dëgg yàlla li xew ci réew mi.
Ouais.
Parce que xale yi man ba léegi nii man nekkuma à l'aise ci dégg ne xale yi ñu ngi kaso.
Ñuy kaso.
Walaay lazim ñenn ci xale yi man xawma leen honnêtement, mais xam naa ne ñëpp Bawol la ñu dëkk. Xam naa ne tey ñëwoon nga tribunal, ñaata nit nga fa gis depuis ñaata jour, chaque jour Bawol bool yëpp bàyyi seen yite ñëw fees dell tribunal yi.
Ouais. Bari na. Tribunal.
Ñooñu bu fekkee ne ay nit ñuy def violence lañ, di ngeen ko xam si ñoom.
Ouais.
Bu fekkee ne ay nit ñu yaree deku lañ, dinañ ko wane. Mais li daw sama yaram tey, xale yi gën a ndaw ñoo taxaw naan nañ leen calmé wu rek, yoon dina def yoon.
Ndeysaan. Yoon dina def liggéeyam.
Loolu lu daw sama yaram la. Kon donc dañuy ñaan le procureur de la république, suñu rakk yi ñu téye, Rek waaye nañ ñu dimbali, bàyyi leen ñu dellusi ci suñu biir. Te la waral ñu téye, ñu mën a téye ay nit wala ñu mën a tudd ay nit, loola ñu régleel ñu ko quoi, mu jeex.
Waaye mu jeex tak.
Parce que ñun amuñu benn ennemi. Modou Yade merewuñ ko, merewuñ keneen. Mais nag li ñu mënul muñ te mënee su ko wanaasu, soxna si kii sàmm ay ginaar, bu benn ginaaram réeree dana ko wër ba mu sonn. Mais su ko gisee, bu fekkee ne dafa amoon ku jël ay moyens jox ko ko muy sàmm ay ginaar, dana ko yóbbul dunq ya wala nangam, ne ko ganaar ga dee na, mi ngi nii. Donc nag nga may wax lu toll ni doomu aadama, li ñu fi dawal yépp ci yoon baax na lool, waaye nit dafa foor, nit dafa am solo.
Surtout ko fi bàyyi doom.
Waaw, nit dafa am solo. Donc bu doomam jooju ëllëg, ñun gàcce la sax ci Sénégal, suba lii sa doomam taxaw naan ana sama yaay, ñu ne ko non, état wu Sénégal moo seetaanan ba sa yaay xamuñu fu mu mujj.
Sama yaay.
Mais instant bi xale bi naka lay dundee? Am na 7 ans léegi bi yaayam demee ak léegi, ak tey jii moom war na dugg école, war na dund ak waajuram, parce que moment bii la gën a soxla yaayam. Tey nag ana naka lay dundee?
Waa ci côté boobu, xam nga yaay dara da ko mënul remplacer, dara mënu ko wutu.
Dëgg la.
Bés amoon lu mën a wutu yaay, dinañ wax ne taxawaay yi ay maamam amee xëy na mën nañu wutu yaay, mais yaay kenn mënu ko remplacer. Parce que maa ngi dégg, parce que wax dëgg yàlla foofu ñi ko gën a jege ñoo koy gën a xam.
Koy gën a xam.
Waaye maa ngi dégg ci benn rakku Lisa muy net li ne xale bi day jékki-jékki ne leen ana sama yaay, wala xale bi jékki-jékki dégg ñu tudd turu waajooju, xale bi di daw naan daf may sàcc.
Ndeysaan. Oh.
Wax jooju dama ko dégg, dama ko parce que xam nga tey lii dafa tas ci àdduna, fépp lañ koy waxtaanee, ñëpp a ngi ciy waxtaan. Loolu rek war na tax yoon ñëw wane boppam ci lii.
Wane boppam.
Te billaay wallaay talaay, lii nii képp ku taxaw ba fexe ba démontrer li ci nekk ci ay fait yëpp teg ko ci taabal ji. Mais état bu def loolu daanaka wàccoo na ak askanam, parce que askan wi li ñu soxla mooy soxla yoon jot ci.
Demande nationale la.
Demande nationale la, international kay, parce que fi mu ne foo mën di dugg si àdduna ñu ngi koy waxtaanee.
Ouais. Ñu ngi koy waxtaane.
Te des fois sax nga gis ku ci waxe noo xam ne yow mi boo bokkee ci collectif wala nga bokk ci famille yi, mais gëm naa ne sa xol dina tooy, parce que des fois nit ñëw tàggee ñu ko ci internet, daal di wax ne dañ ko lii, dañ ko laa, mu daw yaram lool.
Dina tooy waay. Waay waay.
Yooyu yëpp nag li ñu ci mën a dimbali mooy si Sénégal moom rek moo ñu ci mën a dimbali kese, parce que ñun moom mënuñu ay la yoon, mënuñu téye Modou Yade ne ko wan ñu Lisa, mënuñu ko te waruñu te duñ ko def nag.
Ñu leeral. Wax leen fan la nekk, dund na wala déet. Yoon mooy def liggéey.
Donc mënuñu dem naan dañuy xeex ak Modou Yade, waruñu, mënuñu ko te duñ ko def. Li ñu mën a def mooy tàllal loxo yoon. Donc continuer it di tàllal loxo yoon. Donc ci tënk daal loolu lañ ci mën a wax.
D'accord.
Di gën a sant collectif bi di Baol Debout, parce que bu dul woon ak ñoom mën na am ba léegi fàtte nañu dossier bi. Parce que lu toll ni nit dossier boobu ñu góorgóorlu ba tey jii ñu ne yee dañ ko classé woon sans suite.
Ensuite.
Xoolal ma lii, mel ni yow kii daal yow kon non non non, mais maa ngi jéglu quoi, mais vraiment da ngay waaru boo toogee di xalaat yi xew ci dossier bi yëpp, da ngay jaaxle, da ngay jaaxle.
Waay. Mala la. D'accord. Waaw, amul solo, amul solo. Dangay jaaxle.
Léegi nag lii doole ko ci waat, lii doole ko ci waat.
Day gën a metti. D'accord, merci beaucoup. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu gi mujj gi di sant Sénégal yëpp, di gërëm ñëpp, di gën a am yaakaar ci si Sénégal. Donc Baol Debout li ko war en tant que ay ab kuréel, en tant que ay responsable, def nañ ko, mooy jël nañu ay avocat, yaakaar ne ñoom danañu def nañ seen liggéey sax vraiment, parce que àndante nag ñoom ba xam ne ay jàmbaar lañ, ñu def nañ ci lépp lu ñu mën. Ñuy am yaakaar bu baax vraiment ku ci mel ni maître Aboubacar Baro ak maître Ngoni Diop, vraiment tey jii gis nañu ay actes yu ñu posé yu ama am solo. Te lépp itam vraiment donte que xam naa ñoo leen jëleen comme avocat, mais gis nañ ne ñoom ay nit yoon lañu, ay nit droit lañu. Donc ñuy moo tax ñu tànn leen ngir rek yoon def liggéeyam.
Liggéeyam.
Donc ñooñu am nañu jaajëf.
D'accord.
Collectif Baol Debout am nañu jaajëf, mais commune Réfane, commune Touba Toul, mais toutes les autorités boo xam ne da nga bokk ci département Bambey ak département Thiès, képp koo xam ne ñu ngi lay wooye autorité, jàppal ne sant nañ la, gërëm nañ la, parce que ñooñu nag ñu ngi ci suñ ginnaaw di jëf lu rëy rëy.
Ndeysaan.
Ñii mën a feeñ, ñii mën a nëbbu, mais ñoom ñëpp ñu ngi ci. Vraiment loolu ci tënk daal loolu lañ mën a wax. Di gën a masawuwaat itam xale yi nga xam ne dañoo nekk tey kaso, seen famille yi nga xam ne mooy ñi bu ñuy wax famille mooy ñi ñu naan yaay, ñi ñu naan baay, ñi ñu naan nangam, parce que metti na. Tey ma yeggi sama kër reer ba suur tëdd, mu leer ma ne sama rakk wala sama nangam mi ngi ci kaso tey, te li ko ko teg yëpp mooy di bañal Bawol, li ko ko teg yëpp mooy xeexal doomi Bawol, li ko ko teg yëpp mooy bañ injustice ci doomu Bawol.
Tedd. Mooy doomu réewam.
Doo nekk à l'aise di lekk, di naan, di nelaw ci ñooñu. Donc ñuy ñaan ñu bàyyi boo yooyu ci nu mu gën a gaawee, parce que mën na wàññi lu baree bari ci mbir mi, waaye fi mu ne nii daa yokk lu bari ci mbir mi.
D'accord, merci beaucoup. Tension bi.
Jàpp bi ñu jàpp booy yi daa yokkaat naqaru yu baree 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 bari. Donc loolu laa ci wax ci tënk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.